Sa soxla yi nii yëpp da nga ko am, da nga aji te da nga fa tase ki ilif jamono ji, te sa doom Sanusi moo lay utu boo fi jógee. Ñoom ñett ñëpp ñu déggoo ci loolu. Ci la waaj nag ànd ak 40 nit dem aji. Ba mu demee di wër li nga xam ne moo ko taxoon a jóg, mu taseeg ki nga xam ne mooy xalifa Cheikh Tidiane, ndax moom fekkoon na mu jël tariqa Tidiane. Ba Yàlla def mu gisanteeg Baay, mu jàpp ci moom, eslu ci moom, ñu àndoon ak moom ñëpp eslu ci Baay. Ci la waxee Baay nag ne ko oonaa la ngan pour nga ñëw gane si ma Kanu. Muy 1937, waaye Baay demut ba 46. Ci la door a dem Kanu, mooy yoonam bu njëkk. 46 nag ba muy dem moom kenn rek ànd, Banjul googu la jaaree dem. Dafa egg Banjul rek ne Cheikh Faye: "Damaa bëgg a dem Nigeria." Cheikh Faye ne ko: "Ah, fii de sëriñ bi amul avion buy dem Nigeria." Bàyyi na ko: "Demal aéroport rek nga seetal ma, gëstul ma." Mu dem aéroport rek fekk benn avion boo xam ne dafa wàcc ngir soxla. Wàcc Banjul ci avion yi guerre bi, ndax boobu la guerre bi di jeex bees 45, xam nga, ak 46. Mu wàcc, Cheikh Faye ne leen: "Ndax yéen jëmu leen bori Nigeria?" Ñu ne: "Ah kay." Mu ne: "Ndax mënu leen a yóbbu nit?" Ñu ne ko: "Su fekkee kenn la, mën nañ ko yóbbu." Mu ne leen: "Kenn la am ku bugg a dem." Ñu ne ko: "Amuñ itam ay chaise ci biir avion bi. Kooku su fekkee nangu naa toog ci waxande yi, waxande yi def suñu bal yeeg suñu gànnaay yi, bu nangoo toog ci waxande bi daal ñu yóbbu ko." Mu leen wax ko bàyyi, bàyyi na ko: "Man nangu naa toog ci waxande bi." Bàyyi toog ci waxande yooyu ba ci la dem ba Accra. Bañ demee ba Accra, ñu escale fa, fanaan fa, ñu yóbbu leen ci benn hôtel. Dañuy wax ne foofu dañ fay nettali ñu ne benn buur boo xam ne mooy buur yi Awsa ci jamono yooyu. Bu avion defaan escale, dafay dem ci hôtel boobu di fa jaay ay bagage. Mu dem ci hôtel boobu na tasanteeg Baay, éeg na ci néegam ba jàpp ba wàccaat te kurusam di wér ci hall bi. Kooku Sarkin Zongo lañ koy wax. Mu ne ba mu duggee rek mu jàkkaarloo moom rek ne: "Laa ilaha illallah, ndax kii nit la? Kii kan la? Kii fu mu jógee? Kii de mosuma gis nit ku mel ni moom." Di lox ci ba egsi ci kanamam, di lox ba daanu, ba marchandise yi mu amee woon sax, wax na ne mu ne Bàyyi moo ko doon dajale atal di ko ko defaral. Mu ne Bàyyi: "Yow xanaa yaa Yàlla?" Bàyyi na ko: "Déedéet." Mu ne ko: "Xanaa yaa yonent bi?" Bàyyi na ko: "Déedéet." Mu ne ko: "Ah kay, yow boo dul Yàlla, yaa yonent bi." Bàyyi na ko: "Duuma kenn ci ñaar ñooyu." Waaw, ne ko: "Ndax yow jullit nga?" Mu ne Bàyyi wax na ko Awsa, te boobu Bàyyi gisagut, demagul ci réew Awsa yi bay dégg Awsa, waaye Bàyyi wax na Làkk na ko Awsa, ne ko kay muslimi, ne ko: "Ndax yow jullit nga?"
ko Awsa.
Mu ne ko: "Aman jullit daa." Waaw, mu fanaan foofu, jógee fa dem Lagos. Ba mu demee Lagos nag, diggante Lagos ak Kano saxaar la ko dugg, boo xam ne boobu saxaar yi gaawuñ comme nii. Yaakaar naa def na lu ma 2 fan wala lu ko jege door a àgg Kano.
Premier tukkeem boobu, ñaata fan la def Nigéria?
6 fan daal la def Kano gi nga xam ne moo ko taxoon a jóg. Bi muy dem nag, comme moom boroom xam-xam la, yóbbu na téere boo xam ne moo ko bind, muy Kashiful Elbas. Maanaam képp ku ma bëgg a laaj dara daal, xoolal téere bi maa ko bind rek. Doy na ci yóbbu gi mu yóbbu Kashiful Elbas.
Dafa mel ni ajam googu kéemtaan génn na ci, parce que jamono jooju nit ñi seen aj dañ ko daan def ay 6 weer wala at ci mag ña. Moom bàyyi mu def ko si 3 weer yu tegal ay fan.
Moo njëkk aji, moo njëkk aji ci 3 weer.